Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey ñaari tomb lay doon. Bu njëkk bi mooy Assane Touré ak waa kër Aïda Diallo. Ñu ngi ci ay problème fan yëpp yi ngeen leen di dégg. Maa ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala, lii may wax, Yàlla bu ma ci wax lu ma jéppee moom Yàlla, Yàlla bu ma ci wax lu ma malaaka yi di jéppee, waaye Yàlla bu ma ci wax lu ma nit ku am xel te ragal Yàlla di xeebe. Assane Touré jëkkul ci lii tey. C'est pas la première fois. Amoon na fi jafe-jafe ak ñeneen ci loo xam ne lii mënoon naa ñàkk, ndax diine ji su fekkee ne Assane fit wi mu wax ne moom la am ba tax muy wax yooyu muy wax, wallahi gis na lu mu teg baaraamam te mënoon ko caa teg bu baax a baax a baax a baax, ak bari fu mu mën a teg baaraamam. Lii nga xam ne nag moom la mujj nekk nag di ko jokkalanteeg waa kër Aïda Diallo, waxoon naa ko fii ci jamono ne ko Assane moytul, yaa ngi ci xatar, moytul. Gëmu ko, ndax xale boo ko nee bësa nga te déwén day yaakaar ne tabaskee tax ngay wax wala tam xarit xanaa. Waaye xamoon bu xamoon la ma xam dana moytu bu baax a baax a baax. Yi nga xam ne nag moom laa gis mu teg ko baaraam Aïda Diallo, nee na tëgg meeg fecc mi, tëgg ak fecc, waxoon naa ko fii ca ginnaaw, amul kenn ku lay indil dalil bu wér bu koy xaraamal illaa mu am jaxasoo góor ak jigéen, faat waxtu wala tooñ ay nit. Loolu mooy li wér. Malheureusement ñi koy def ci réew mi dañuy boole ñett yooyu, dañuy jaxasey góor ak jigéen, dañuy faat waxtu, dañuy tooñ ay nit, ñax mbaa ña nga baare mbedd ma, ña ngay tànqale. Su dee ci anam bii ñu koy defee. Waaye ndax Aïda dong nga koy def ci réew mi? Aïda ko fi mujj a def, Aïda moo mujj a def loolu fii, te bi ko jëkkëram di def kenn waxu ci fii ci Louga gi, ci Sénégal gi. Aïda waxoon naa leen fii ne leen defagul lu weesu liñ ko jaarloo. Dugg ci digganteem nag ak doomi boroom këram, kee war a faloog kee war a jiite, këlee war a jiitu, ñu indi kooku seen problème interne la. Jigéen du jiite nag moom buñ ko wax ci Sénégal gii, xanaa jiite gu fés ak gu fésul. Waaye ay jigéen a ngi toog ci kaw seeni boroomi baay ak seeni moroomi nijaay toog ci suuf, mi ngi am ci réew mi. Lu ne am na fi. Kon kuy àtte danga koy àtte ci wet googu. Xanaa dafa santul yeneen i sant, sant Jàllo moo tax ñu bëgg ne moom du jiite. Ña nangu mu jiite leen ñoom la, te mënuñu koo fekk ci mbir muy dox 100%, di dox 100%, mu cay gis boppam di ca lijjanti yeneeni mbiram, nga ne ko loolu danga koy bàyyi, kaay topp ci sama ginnaaw. Loolu it wax dëgg Yàlla, kuy jëfandikoo sa xel xam ni yenuwut maanaam. Mbir mi du diine ala kulli xaalin, kenn mënu ko tudde ci diine moom. Wax dëgg Yàlla, ay mbiri bopp la, mbiri àddina la, na ku nekk nag bayal boppam. Kon dugg ci problème yooyu ba mu àgg ba ci ngay wax ni moom Aïda fi mu loolu laa ci déglu, parce que man ay waxi Assane duma koy déglu. Wax dëgg Yàlla, man maa ko topp ba dégg mu ni daf ñi ñee daf leen a jekkoo. Lim leen jekkoo mooy daf leen a filmer, boole leen ak jigéen filmer. Ah, il faut nga indi preuve de. Boo demee ci kanamu yoon jàkkaarloog alkaati yeeg gendarme yi, na nga fexe ba na nga yalfandoo sa preuve, na nga yalfandoo sa preuve, wala nga am témoin bu wér boo xam ne bii moom day indi ay preuve. Da nga wax bu dugg ci pax. Maa la wax loolu. Seen bës a ngi ci bës yi, seen bës a ngi ci bës yi. Te Assane, dégg naa ngay Indi xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni am nay gaay Yàlla yoo xam ni ñoom duñu jóg ci taxaw rek ngir dëgg. Sa bopp ngay tudd ci loolu. Xanaa booy tudd sa bopp ci loolu, xadis bi danga koy maîtriser. Wala yazaaluuna taifatun min, loolu lan la? Du arab, du wolof, du bambara, du njaago, du li nga làkk, du dara. Xanaa kuy dem bay indi argument pour dëgëral say mbir, da ngay am argument bu wér. Li ngay wax nga xam laa yazaaluuna taifatun du dara, kooku du arab. Hadis bi mu ngi ci téere yépp, boo fa demoon sax nga jël ko, toog ci ruq wéet, me fexe ba mu lam ba sa làmmiñ miin ko. Waaye yow li ngay wax sax xamuloo ko. Bi nga toogee fii ak Mouhamed Lamine Sall, kenn tooñuñu, moo la tooñ, moo la tooñ, tooñ ñu. Ndax ba nga jàkkaarloog moom ba léegi fii ne yaakaar nga ne tu es capable de tout faire. Kenn mënu laa freiner, da ngay waaxu ba àgg rek. Sa bës a ngi ci bës yi, sa bës a ngi ci bës yi. Li ngay def tooñ dong la, du leneen. Réew mi ku fi jalgati lu laal ci lislaam, génn ci biti di ko def, dañoo war a wax ak yow. Te ñoom ñooñu yàgg nañ maa dégg ci loolu. Waaye nag seeni pratique, comme lislaam doxu fi, seen yoonu kenn newu ca. Nañu tëgg, nañu fecc, nañu togg seeni ñam di joxe, nañu nekk ci seen bopp. Kooku moom suñu borom tabaraka wa taala moo ñuy àtte. Comme réew mi lislaam doxu fi, comme réew mi yoon doxu fi, ba ñoom bu ñuy tànqale ak baare yoon wi kenn du leen wax dara. Su boobaa man damay jaambure ci ñoom. Bés bu ñu waxee lu jalgati sharia, bés bu ñu waxee lu jalgati ay valeur ba loola, su boobaa je serai le premier à monter au créneau pour le dénoncer. Waaye nag sama yoon nekkul ci li ñuy def. Te loolu moo war a doon comportement keneen ku mu mën a doon, parce que réew mi ku ne yaa ngi ci sa bu nekk nag, ku ne yaa ngi ci sa bos, ku ne yaa ngi ci sa bos. Ñi ci gën a nuru diine sax ñoo ngay jalgati. Ci fitna daal la ñu nekk ñun. Boo koy xool, baat boobu Moustapha Diakhaté waxoon ba tax ñu jàpp ko fi, mooy mi ngi mbëgg bëgg a doon dëgg. Dafa mel ne ñun alkande ñu topp, wala yaasu billah, dafa mel na alkande moo ñu topp ñun. Bés boo xëyee suba rek, lu yóbbu loxo gémmiñ ñëw na. Bi ñuy daaneele suñu ñaareelu tomb moom, dañ leen koy teggal ngeen déglu ko moom itam. Fas naa yéene incha Allah noonu laa koy defee léegi. Mënumaa déglu nag vidéo tot intégral illaa mu nekk bu gàtt bu ñu mën a dem. Li ñu ma yónnee lu ne dama koy xool ndax méngoo na ak contexte bi tax may wax. Ni ma ko defee bërki démb ci vidéo wala démb noonu itam, wax ja ku ko dégg da nga xam ne lii du lu ñu dagg rek, déedéet, da nga xam ne wax ji lii lay tekki. Su boobaa nag bu ma kenn wax indi demal ci intégral baak nangam nangam, wax moom day leer wala mu lëndëm.
Yi am na benn politique bu ñu jël Sénégal, na si ñëpp bàyyi xel, s'il te plaît. Ñoom ñooñu.
Ñoom ñooñu.
Li ñu bëgg mooy récupérer jàkka yëpp.
Téye ko.
Téye ko. Xam nga lu ñuy def? Dañuy yebal kenn, ñaar, ñett, ñu ñëw ci yenn jàkka yi benn koñ. Da ngeen bàyyi xel li ma leen di wax, ngeen seetlu ko ci seen jàkka yi. Bu ñëwee ci cabax jàkka yi di fa jullee si 2 fan ñett di julli, di nuyu salaamaaleykum, jóg dem. Bu dee benn bis bu imaam bi xawee tardé rek, kenn ñoom ñooy bëmax kenn ci ñoom mu ñëw taxaw, ñu bismillah, ñooñu taxaw xaw a hésité, xool ko, mu taxaw kàbbar, alhamdulilahi rabbil, andi la alxuraan yu kii. Xoolal, ñu commencé imposé wu ndànk-ndànk. Bu ñu sëlmalee toog ni dañuy daxwa. Waaw, yonent bi Ibnu Taymiya nee na bi ñu ñëwee fee, Ibnu Juddub nee na loolu lay jéem a def pour jël contrôle jàkk.
Pour nangu jàkk ji.
Pour nangu ko. Bu dee bu yàgg si ñeneen ñi di ñëw après, bu ñu demee ba ñoom ñu commencé dëgër, ñeneen bi ñu jege si ba mujj gi ngeen boole leen ci imaam yi, ñeneen ñi commencé ñëw di fees ci biir jàkka ji, di buuxante ak yéen jàkka ji, ba mujj dañuy def yàgg ñu exclure comme ci imaam ba fa nekkoon rek, récupérer jàkka ji, def ko jàkka ibaadu, tere fa xadara, tere fa wasifa.
Sëñ Abdou Aziz Al Amin ba bis laa gis mu ree ree goo xam, parce que dañ ko nettali ni ko dafa am jàkka joo xam ni dafa daan wasifa ak di fa kii, mais dafa xadara, mais dafa am daal ay ñeneen ñu fa ñëw bëgg a ndongo jàkka ci ñu, mais waaye ña fa newoon ay yat lañ jël.
Waaw.
Sëñ dafa ree ba daan ni noonu la.
Wax na dëgg.
Daan ni noonu la, daf day jar nga ŋàbb saw yet.
Billaahi.
Parce que li fi mag ñi samp, ku ko bëgg a samp ñu duma la.
Wallaahi, man de li ma gëm man personnellement, man ku leen faat pour man Yéefar nga rey.
Ku leen faat ñoom.
Ku leen rey, pour man yéefar nga rey. Loolu nag man rek la concerné.
Kon dégg ngeen kàddu yi Madiama Fall ngeen dégg muy wax noonu. Fan yii déggoon ngeen fi ay nit ñu ñu jàpp ci ay kàddu yoo xam ne yi jàpp nañ ne jalgati la. Lii tudd ay jàmbur la. Ya ca des am na ci ni ma ko waxee démb ci waa ji Jàllo Ismaïla, jiiñ nañ ko terrorisme ndax nee ñu gis nañ ci téléphone am lees wërta gis. Wax ji nga xam ni moom la Madiama wax nag, ñi nga xam ne ñoo ko gis ci seen jàkka war nañoo génn wax, ndax nag nit jàkka di doxe ci Sénégal, ku wax ji ku ko dégg doo ko dëggal. Jàkka ay nit ay nekk ci koñ, ñu may leen pàkk wala am ku yëkkati këram joxe, wala bi nga xamee ne dañuy lotissé ñu bàyyi woon xel ci ne fii mën na am jàkka. Askan woowa daje. Su dee dem nañu bay defar seen jàkka di tabax, bu ñu paree dañuy fexe ñoom waxtaan indi seeni imam. Ci yi ma xam ci Louga de noonu la doxe man yi ma ci xam. Ñu nommé seen imam, nommé naayib ba, nommé ba daanaka ñeent ba juróomi naayib yoo xam ne yii ñoom ñooy topp ca imam ba. Kon wax bii Madiama wax yenuwul maanaa. Benn waay su ñëw di julli si nee na di julli di julli, asalaamaaleykum di arabal, ñu ne imam bi jóge fa mu ñu remplacer ko, fu ñu koy teg? Te fekk ñu créer comité boo xam ne bii mooy doxal jàkka ja. Madiama loolu mu wax wérut, ndax bu fa imam nekkul xam nañu d'office ka jëkk ca nuwaab ya, kooku la ñuy jiital, kooko topp ca, ñuy def noonu ba ña nga xam ne ñoom la ñu nommé woon naayi bu imam bi kenn teewu fa, ñu seet ca ña nga xam ne ñoom ñoo mag ca jàkka ja wala ña nga xam ne ñoo fa gën a assidu, ñoo fa gën a bari tànk. Waaye benn waay du jóge ci àll ba rek ñëw julli ñaari yoon, ñetti yoon, 4 weer, 6 weer, après imam bi ñëwul ñu jiital ko. Wax boobu yenuwul maanaa. Jàkka du doxe noonu fii ci Sénégal, xaw ma ci meneen réew. Arabie Saoudite, loo mokkal mokkal alxuraan, loo dégg-dégg fiq, lu saw tur siiw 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 siiw, boo fa demoon tey jii mënoo jiite ca jàkka ya. Ahmed Lo mi ñu wax ne am na fay link, am na xam-xam ba am na daraja ja ak yeneen ak yeneen, miin nañ ko fa. Bu demoon mënta jiite Màkk, mënta jiite Medina ca jàkka ya ak jumaa ya. Waxuma sax xaram ya de, waaye jàkkay secondaire yi mënu faa jiite ci noonu. Wax day yenu maanaa, wax day yenu maanaa. Kon foofu la ñuy jëkk a tàmbalee ci ñàkk a wérug wax ji. Li ci wax li ci am solo nag te garaaw mooy ca mujjantalu wax ba, ku leen rey waat nag la ci boole ne ay yéeféer nga rey. Yéen daal nii rek ngeen di nekk ci réew mi. Kuréel bële ay nit a nga fa di takfiir ñi ci des. Waxoon naa ko fi bu yàgg, yàgg naa ko dénoncé. Ku deful lii, ku sunnawul lii, ku lee dugg nga génn. Mais nit mooy def wala mu wax personnellement lu wér lu ñu sukkandiku lu koy génnee ci diine. Nit moo koy def. Alxuraan bii ku ko jël xotti ko tey ko te jubli ci yàq rek, génne nga sa bopp ci diine, parce que la nga def mooy danga ñàkke suñu borom tabaraka wa taala xorma. Wala yaasu billah, ku ci def leneen lu ko yéesit waxaalewu ma ko. Ku taxaw wax ne yonent bi Yàlla yónniw ko, génn nga ci diine ji. Ku wax ne dootuma julli, dootuma woor, dootuma def nangam ak nangam, génne nga sa bopp ci diine ji. Kon ñooñu nga mën a génnee ci diine, mais nit ñàkk ànd ak yow ci xalaat wala ñàkk bokk jubluwaay war te tax nga génnee ko ci diine. Bani nag léegi nañ leen rey, parce que ku leen rey reyoo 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 ab yéeféer nga rey. Yooyu façon wax. Kon nañ ci profité nag rey kon ñi nga xam ne dëgg-dëgg ñoom dañoo weddi lislaam. Gis nga wax yii ngeen di xeeb, procureur du ko woo moom, xam naa ko, parce que yëf yi dañuy watee taxas benn boor.
Ndax ñii ñu fi jàpp fan yi yëpp ci coow yii, lii ma jama wax war naa tax bu subaa ñu woo ko ni ko lii nga wax lu mu doon, lii nga wax lu mu doon, mu expliquer nit ñi ba mu waaw expliquer commissaire. Xam naa bu demee dana mim, bu demee gendarmerie dana wax leneen, bu taxawee ci kanam procureur dana wax leneen, bu génnee ñu dëpp ko micro yi muy xaatar xaatar yi. Waaye gis ngeen yii ngeen di xeeb, fa mu jëm baaxul, fa mu jëm baaxul. Yéen a ngi koy xeeb parce que danañu mujje ci réew mi façon bii, ñooñu jóg rey kee ke ci ñooñu ca des rey kii, ñu reyante. Waxoon naa leen ko fi, wala iyaazu billah. Buy doonu ay, yàlla na yem ci seen bopp yi. Buy doon aw ay, yéen ñi ko xamb, yàlla na yem ci seen bopp yi. Lu mën a xew nag mooy réew ngeen, indiscipliné ngeen trop trop trop. Ndax nag jàngu leen ci diine lu tax ngeen waroon a mën a wax. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, amu leen ni teggini lislaam yi nga xam ni moo tax nit war a mën a ubbi gémmiñam di wax. Amu leen teggini lislaam yi, amu leen ko, amu leen intelligence bu ñuy mën a wax. Yéen ñépp nag laa ci boole wax ji, amul ku ma ci seppi, ku may tontu it tontu ma. Ndax man j'attends li ma leen waxoon, xaaruma lu baax ci ñu bare ci biir réew mi. Et je le dis bien, 80 % des Sénégalais, ku ci wax lu baax ci man du ma bett, ku ci wax ci man ci lu bon du ma bett. Lépp laa pare fi mu ne nii, parce que bés bu ñu xëyee suba nga dégg nit ñi di la wax loo xam ne duñ ko wax seen baay. Et je le dis, je le dis. Démb rek xam nga da ngeen di wax naan saaga, saaga, mais saaga du jàkkaarloog nit tudd ndeyam wala baayam, déedéet. Xam nga xale boo xam ne bii sama moroomu doom wala sama moroomu sët, ma def sama vidéo ba pare, nga ne ma man damaa naax di ko wax sama soxna nañu nangu téléphone bi, parce que loolu saaga da koo gën a ñaaw. Loolu saaga da ko gën a ñaaw, da koo gën a yiwadi. Alhamdulilah, man Yàlla may na ma xolu muñ bi, parce que xam naa ne suñu Borom danañu àtte ala kulli xaalin. Loolu moom awma ci nattable, parce que Yàlla bàyyiwul dara. Maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Loolu lu ma gëm la. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.